Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Xawma kooru ren bi ku ci bégul de, waaye dëggool moom fu mu tëdd bég na, ndax ku jóg tudd dëggool, xëy na chance am la, ndax ci weer wu tedd gii, ëtt gu sell gii, njabootu jàmbur yi taxaw fu mel nii tudd sa tur, ku mu dalul sa xel de xaw ma luy dalati sa xel. Man nag tey dama xaw a jaaxle, ndax li fi jaar ci exposant, li fi jaar bokk ci intervenant bokk ak question yi ñu posé bëri na xëy na, waaye man ba léegi benn question rek laa dégg. Ba léegi benn question kese laa dégg. Xam naa nag mbiri lu jar a xool, ndax ñoo ngi indiwaat Adam, Yàlla, malaaka yi, Iblis. Waaye est-ce que dégg nañ situation bi? Li tax ma koy laajte, Adam élément la, mën nañ wax ni pureté beeg légèreté bi mën nañ ko ci bañ a tudd ci kaawam pour le moment. Ñu tudd malaaka yi ne ay être de pureté lañu, je ne suis pas d'accord. Ñu indi Iblis ne dafa def erreur, je ne suis pas d'accord. Ñu ne Yàlla ak ni muy toll yépp, et pourtant Serigne Cheikh sax a ko waxoon ne Yàlla il est inaccessible, je ne suis pas d'accord. Li tax ma wax ko, nañ njëkkee ci Adam. Adam Yàlla tànn ko, bind ko, def ci moom li muy def ci ñoom, def ko yonent. Et pourtant ci histoire bi yépp ñàkk na fayda ba victime dong la ci. Kon nag foofu war na xoolaat boppam, ndax muy pureté bi ak légèreté bi, moo xam buy jëriñ la, moo xam buy gaañ la, àggagu fa. Te kon moom li ko war foofu, li ñu góor gi jàngaloon, il ne faut pas penser avec la tête des autres. Yàlla nee na ko lii la, Iblis ñëw ne ko pourtant de nangam, xelu Iblis la xalaate, lu tax mu nangu ko. Kon nag erreur buy am du ci Iblis, ci Adam la, ndax bu dul dara dëggal na li ñëpp doon tiit, muy un premier problème. Malaaka yi, am na ku ko fi tudd, ay automate lañu, d'accord, mais loolu version bu obsolète bi la. Góor gi daf ñuy jàngal ni ñu Jibril bés bu nekk dafay xëy dem ci Sidratul Muntaha, sangu ci biir dex ga, bu génnee yëngu toq ndox yi, attention, toq ndox yi bu ci laal suuf di malaaka bu bees. Effectif yi noonu lay renouveler woo, mais da ngeen di bàyyi xel li ma expliqué bi passé, technologie prototype bi ñu ko injecté, mais day toppaale ñooñu. Li tax ñu war a mën a taxaw ci kanamu Yàlla mu wax dara, mais automate foofu laajuñ ko dara, dañ ko informé, day naan tekk. Lu tax ñu wax, c'est parce que dañoo rax, te fekk rax googu amul woon ci ñoom, li Yàlla soxla ci ñoom dëgg-dëgg par rapport ak fi mu jëm du ko am ci ñoom. Kon nag foofu pureté bi ngeen bëgg dégg du ma ko d'accord foofu, mais pureté bi Yàlla soxla mën naa ko d'accord. C'est très important. Bi ma ci gën a yitteel nag doog a ñëw.
Jàmbaar ji Iblis. Waaw, parce que jàmbaar la. Li tax ma wax ko, maa fi wax ci ouverture bi, plutôt servir aux cieux ou régner aux enfers. Waaye bu fekkee Yàlla lim soxla ci yow pour servir aux cieux, il faut nga régner aux enfers nag. C'est son cas, c'est son cas. Moo tax Iblis foofu épreuve am nekkul woon mu sujootal Aadam, déedéet, ndax loolu mooy li yomb. Ci kër Yàlla la yaroo, ci la amee léppam, ci la doonee lépp. Li Yàlla mën a amee ci Iblis amooy koon ci malaaka yi. Mais kon foofu épreuve am moo nekkoon Yàlla wax ak moom ci pet, génnaat, attention, baal leen ma, génnaat wax ak moom ci kanamu ñépp. Ban la ciy jàpp? Xàmmee ngi doog a dugg si. Et pourtant xàmmee googu Adam amu ko woon. Kon nag foofu axa kañ jàmbaraam na, ndax foofu Iblis bu nanguwul woon respecté li mu waxante ak boroomam, est-ce que ëllëg Yàlla dana ko garantir li mu ko war a garantir? Est-ce que contrat am dana ko nangoo fayee ko? Axa kañ jàmbaar am na kay. Kon nag mbir yi lu jar a xoolaat la. Bi ci des, baatu li Yàlla xam doy na. Xam nga maa ngi koy posé boobu ba léegi, waaye maa gën a xam ni kenn du ma tontu. Li tax mooy problème de perception la. Te gis nga perception bi, boo ko xasee ba comprendre, mooy leeral yu bëri ci yeneen wàll yu bëri. Li Yàlla xam doy na, te Yàlla xam-xam yitteelu ko, sagesse moo ko yitteel, ndax sagesse mooy interpréter njëriñu xam-xam. Kon ci nga xam ni foofu du xamu xam-xam, xamu fekkee la. Du xamu xam-xam, xamu fekkee la. Te kon boo ko xasee ba déggee noonu rek, wax ji da daa doon waxi saay-saay, ndax ki la wax ne li Yàlla xam doy na, dafa fekk mu wóor ko ni toog na bés def loo xam ne ku dul Yàlla fekkeewu ko, te bu ko Yàlla di tudd muy yàqu. Moo ngi noonu. Yàkkamti yàqule, même chose. Te loolu sax balaa nga koo dégg nga delluwaat ci malaaka yi ma tudd sànq, ndax ñoom yàkkamtee leen dal, yàkkamtee leen dal, yàkkamti seen njëriñu bopp, ndax technologie bu bees bi ñu leen jox, waaye xàmmee gi nekk gu fa. Moo tax foofu ci yoon Iblis daan na leen, ndax ñoom yàkkamti nañ seen njëriñ ba Yàlla wax ñu teg ci baat. Yàkkamti yàqule. Moo tax dafa bëri yoo xam ne mën nañ ko miin ci kàddu, mën nañ ko miin ci doxalin, miin ko ci yeneen ak yeneen, waaye loo gis teeyal rek, loo gis teeyal rek. Ah, xam naa nag am na question boo xam ne am na ko ma koy fàttali léegi, ne ma boobu moom boo fàtte yi si des yëpp sax tontul boobu. Ah, ku sañ ta bañ sañ a nangu ci kaw nga séq koog ña ngi ko séqal. Ah, mais question compliqué wul, wallahi question jafewul. Xam nga dafa am ku mu ko musoon la jàgg na ndeysaan, fekk boobu ñu tëju woon nag di échanger, di échanger, ba si yàgg mu xool ma ba si yàgg mu ne ma: mais yow li nga xam foo ko jëlee? Ma ne ko man, mu ne ma, ma ne ko man xaw ma dara. Ma ne ko li ma xamul laa xam. Ma ne ko moo tax loo ma laaj ma mën la wax. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Ah, kon nag guddi na ba pare, kàddu yi am na solo, exposé yi am na solo, question yi am na solo. Ah, Yàlla Yàlla xeeb doole. Ah, ñu ñaanalante bopp ne ku nekk def fatiha, defat ñetti Quraysh, falaaxi ak na salatul fatih, ñu yeewee ko ba beneen incha allah. Bismillah.
Ngeen baal ma, léegi li ci sama xel dellu si, ndax ñaan gi ñu doon def, danger bi ñuy tudd ci ñaan, xëy na sax boobu duñ ko traité tey, pour beneen yoon, waaye dama bëgg pour le moment nit ñi xalaat ci danger bi ci ñaan. Waaw, am na, mais est-ce que fi ñu ko foogee la? Ndax est-ce que xam nañ sax ni ñuy ñaanee? Est-ce que nit ñi xam nañ booy ñaan, booy ñaanal ak booy ñaan, nan la sa loxo war a mel, ban façon nga war a noyyee, yan xeetu saar nga war a njëkkee, ban yéene nga war a jiital? Est-ce que soxlaw ki ngay ñaanal ngay njëkkee, wala sa yéene wu àggale soxlaam ngay njëkkee? Yëpp ci danger yi la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.